Période boobu sa jógee fa nag, vraiment xaaruñu ko woon, ah Pape. Sa jógee Zik FM quand même xaaruñu ko woon. Naka la loolu demee?
Oui, je sais que xaaruñu ko woon, mais comme li ma la wax sànq rek, man challenger la, damay bëgg toujours di challenger, damay bëgg su ma dee def dara ma am ci adrénaline. Maanaam man tey soo ma nee suba dama lay invité, balaa ma koy préparer, il faut que affaire bi des ay 2 heures de temps. Maanaam man damay bëgg di am challenge, damay bëgg di excité à l'idée de maa ngi waaj a def lii, ñii nee nañu du dox. Man damaa bëgg di dégg yooyu, damaa bëgg di dégg lii du baax, lii du lii, kii du ci am ndam. Bu jógee seen TV day fay, su jógee Zik FM dafay fay. Man damaa bëgg di dégg yooyu parce que fay ak tàkk Yàllaa ko moom. Yow yaa ciy dolli ñeex rek. Ñeex mi nag mooy persévérance, ñeex mi mooy jom. Et toujours moi je dis jom, fulla ak ngor, ku ko amul xaw ma looy def ci réew mi.
Wallaay dëgg la.
Parce que réew mi réew la moo xamante ni boo fi amul jom am nga problème.
Dëgg la.
Boo fi amul ngor am nga problème, boo fi amul fulla am nga problème. Donc Youssou Ndour yàgg na ma contacter bi ma nekkee Zik FM, parce que dama leen doon rey, dama leen ma dama ñoom deuxième rek lañ daan jël, yenn saa yi trois, mosuñu jël paie ndax maa ngi ci rajo bi.
Dëgg la.
Donc ñun ci sondage yi tout le temps sama émission moo doon nekk number one, te temps boobu dañoo bëggoon ay sondage. Temps boobu xool dañ daan def sondage, Youssou mer fële, Bougane mer fële, ñu tànnaa sante tàppasante, indi lente ay wax. Mais Zik Feeling, l'émission que je faisais à la radio, da doon nekk toujours number one.
Ah ouais.
Ñoom nag essayé nañu par voies et moyens naka la ñu yàqee loolu. Mu jóge ñu essayé ba par voies et moyens naka la ñu mën a def ba mu ñëw fekk si ñu. Il a mis le paquet, je suis parti. Man sax sama bàyyi Sen TV daf ma bett. Moo tax barki dem bi ma fa delloo, sama yaram da doon daw, parce que ña ma fa fekk, ñi samay jigéen lañu, ñi samay mag lañu, ñi samay rakk lañu, ñi samay xarit lañu. Damaa issé woon relation yu doy waar man ak sama ay collègues. Moo tax bi ma bàyyee, daanaka toog naa lu yàgg waxuma leen ko, parce que xaw ma woon nan laa fay jógee. Saa yu ma xëyee woo Youssou ne ko: "Écoute, nañ bàyyi, nañ xaar tuuti." Fekk signé naa ak Youssou ba pare. Ah.
Ah bon?
Ah oui, signé naa lu yàgg man di liggéey, di liggéey.
Di liggéey Zik FM.
Waaw, maa ko def de.
Ba tëbëb signé nga ak Youssou.
Yi may nettali nii yëpp maa ko def, yëpp maa ko def. Signé naa ak Youssou daanaka weer, nëbbu ko ñëpp. Sama yaay xamul, sama papa xamul, Zalma ne may àndal xamul, Bougane ci jëmi boppam xamul. Mais fekk na maag Bougane dañoo xawoon xuloo quoi, nii lañ doon remonté, mais ay xarit lañu. Maag Bougane tellement on s'aime, c'est quelqu'un que j'admire, c'est quelqu'un que je respecte. Maanaam xuloo bi yëpp maag moom moo doon ñëw di réaliser seen xéewal, maa doon def seen xéewal chaque ngoon. Bougane bi mu ubbee télé moo doon réaliser boppam ay émission woo. Bu ñëwee ñi la ñuy rombante, mais day muñ ma muñ, parce que ay xarit lañu. Bougane sama mag la, Bougane nit ku baax la. Bougane, sénégalais sax politique bi moo tax xamuñu ko, moo tax politique dafa doy waar. Politique sax moo indi ñu koy kaañoo, mais Bougane nit ku baax la. Bougane, il a aidé plein de gens. Bougane, il a créé beaucoup d'emplois. Bougane def na lu baax ba tàyyi man ma fekkee. Bougane faj na ay nit ba tàyyi ma fekkee. Bougane dimbali na ay nit ba tàyyi ma fekkee. Bi muy créer emploi, c'est-à-dire Bougane mooy exemple. Li may def ni Bougane war na ko def. Agent wu Youssou Ndour la woon. Bu journalee ba pare, ñooy taxawandoo ci balcon bi, mu tiim oto yi. Boobu est-ce que am na oto sax? Di rêver. Man maanaam ay rêve man ci Bougane laa ko daan seetloo, mu naan bëgg naa nekk lii, bëgg naa lii. Bi jamono doxee fi Youssou ibbi def ibbi immeuble am, deux pas ngay dox fekk fu Bougane def immeuble am, créer ay emploi, ubbi rajo, rajo bu jël number one, jiitu rajo bi mu doon liggéey moom en tant qu'agent. C'est-à-dire c'est quelqu'un qui a beaucoup fait. Donc ñu xuloo, man ma signé ak Youssou presque un mois yoo xamante ni maa ngi xëy di liggéeyi. Bëgg naa sama collègue ñoom Fatou Abdou Ndiaye, ñoom Safietou Ba, c'est-à-dire ñoom Mantoulaye Thiouboundo yi, c'était mes amis. Mansour Diop sama xarit la woon, Ahmed Aïdara sama geen la woon. Mais ñeme ma leen wax ni bàyyi, damay bàyyi, parce que xam naa ne su ma leen ko waxee dañuy feebar. Jour bi may bàyyi, damaa fay sama téléphone, def sama préavis, yónni sama chauffeur lettre ne ko demal nga yóbbu affaire ba yegg. Ma calculer entre sama kër ak Sen TV ñaata temps lay jër, parce que am na bàyyi yoo xamante ni day mel ni poudre d'escampette. Ñëpp a koy yëg. Bi ma commencé gis ay appel rek, ci laa ni oh, dégg naa Zik FM ak Sen TV mel ni dëj moo fa am. Te ni mu leen méttee woon, man mii noonu la ma méttee. Mais il fallait que je prenne une décision par rapport ak sama carrière. Il fallait que ma challenger, il fallait que ma dem ci beneen horizon pour continuer sama histoire. Il le fallait, yenn saa yi il le faut.
Gis naa ni foofu nga ciy yam à chaque fois. Ci médias yi nga jaar, mais par contre bàyyi bi après neexul woon. Est-ce que dafa am après lu ñu la doon topp ci wàllum xaalis, nangam nangam?
Bàyyi bi neexul woon, maanaam j'ai pas compris.
Maanaam Bàyyi bi neexul woon, jóge bi, malgré que sa diggante ak Bougane mu ngi rafet ba tey, mais juste après bi nga jógee quand même xawoon na am ay tiraillements, xawoon na metti aussi.
Enfin, man de yëguma métti. Man Youssou fay na ma xaalis bu bëri, bàyyi naa ci Bougane, consommé naa xaalis bi. Ba ma bàyyee France laa njëkk a dem, xaw ma Hollande, am na dëkk yu ma dem de vacances naa ci, tabaxal naa ci sama baay ba, ndax dafa tàmbali woon terrain rek la amoon, alkaati la. Man bàyyi bi neexoon na ci man de.
Ah bon?
Xëj na ci ñoom la ci li nga tuddee tiraillement mooy ay revue de presse yu ñu ci def wala ay wax yu ñu ci wax wala tribunal yu ñu ci dem, yooyu mujjuwul fenn. Xam nga yenn saa yi gars yi dañuy bind yu garaaw ba nga foog ni dafa garaaw, fekk en interne wala ndeyu mbili gi dundeewu ko ni ko nit ñi di xalaatee ak ni ñu koy bindee. Man sama bàyyi Sen TV dem TFM juróon na coow, c'est vrai, parce que nit ñi xaaruñu woon loolu. Y a eu des rumeurs disant que oui, bu demee foofu Boubs da koy fay, bu demee foofu du takkaat. Ça ne s'est pas ça, heureusement que ça s'est passé neneen lu bokkul ak seen calcul.
Yow, Bougane dala doon topp xaalis ba ko waroon fay ay droit, je sais pas.
Peut-être loolu dama ko dégg par contre.
Waaw.
Loolu dama ko dégg, parce que Serigne Touba dama ko dégg, dama ko dégg, dama ko dégg. J'ai même vu ci journaux yi, defe naa bi mosoon nañu ko bind journal ou internet que voilà, dañ leen di juger parce que pour xawma lan abusif ou quoi que ce soit.
Waaw, bindoon nañu ko. Waaw.
Man de mosuma taxaw tribunal ak Bougane Gueye, wax dëgg yàlla. Waaw, yenn saa yi moom, comme je dis rek, information yi gars yi dañ ciy jot day nekk contraire uk li nit ki di dund. Mais man j'ai jamais eu de problème avec Bougane. Oui, metti woon na ko nag. Man daf ma leer ni sama jógee Sen TV ak sama jógee Zik FM dafa metti woon Bougane lool sax.
Mais waxula dara.
Bougane, on n'a pas parlé ci période boobu. Mag Bougane ñu ngi commencé waxaat bu yàggul ah.
Ah bon?
Oui, ñu ngi commencé waxaat bu yàggul, di bindante message, day jékki-jékki bu ma ko tooñee fan yii naan ko Bougane lu muy jooy, aram ma ca ñoom rek looy jooy, lu ne yàq na ma ko. Bougane sama xarit la, sama xarit la, man du ma fayantoo. Loolu sama Sen TV sama bébé la, Zik FM sama bébé la. Mais il paraît qu'il y a eu des problèmes au tribunal ah. Man de mosuma taxaw tribunal ak Bougane.
Ah déet, kon ku ñëw tribunal.
Xam xëy na sama sosie la. Man tribunal kañ laa ci taxaw? Taxaw naa ak El Hadj Ndiaye tribunal, mais ñun ñaar la ñu convoqué woon. Daa am benn émission bu ma doon def bu tudd À vous de juger. C'était l'une des plus grandes émissions de faits divers buy am. Ma am benn cas, dama daan traité ay cas en fait. Ma am benn cas wu sénégalais bu jënd kër, waa ji ko jaay kër gi, defe naa dafa lekk xaalis bi te jox ko kër gi. Xam nga ñub lak yooyu rek di fi faral di am. Ñu contacté ma, ma dem filmer kër gi pour ñoo def ci émission À vous de juger la tuddoon. Et quand j'ai montré, dëkk bi dëkku loi la, kenn amul droit filmer nit à son insu, waxatuma la kër jàmbur. Ma filmer ko teg ko ci télé bi, ñu porté ñu plainte. Bi ñu porté plainte, maak El Hadj Ndiaye yëpp la ñu convoqué ndoo, ma dem taxaw tribunal. Donc loolu laa xam ne daal mos naa ko taxaw tribunal, man ak El Hadj Ndiaye la woon par rapport ak émission bu ma daan def ba tudd À vous de juger. Mais man ak Bougane moom mosuñu taxaw ci kanamu juge.
Liñ doon wax ci bi ngay départ, ñu ne Youssou Ndour daf la jëndal kër, daf la jox oto wala.
Oui, jox na ma xaalis bu bëri quand même. Man sama prime de signature bi bëri woon na de, xaalis bu bëri sax.
Ah bon?
Wax dëgg yàlla nag, yàlla rek moo bëgg dëgg.
Ah bon?
Yàlla rek moo bëgg dëgg.
C'est des millions.
Maanaam prime, c'est des millions quand même. Ah oui, c'est des, est-ce que du 50 millions, je sais même plus, mais c'était beaucoup d'argent. Barki borom Touba.
50 millions.
Barki xaadimul xaadim, bu dul 50 it 40 la, ndax bëri woon na, millions yaa bëri ba fàtte na lépp. Sama yaay laa ko jox ak sama papa. Man je me rappelle bi may jot ci xaalis boobu, aw ma sax essence, defe naa sama papa 10 000 la ma ci delloo pour ma jënd essence. Et c'est vrai, maa ngi koy doog a nettali peut-être ci parce que Médiatour bi, je veux parler en toute liberté de tout ce que j'ai eu à vivre.
Bien sûr.
Dama koy def ci livre, c'est vrai, dina nekk ci mémoire, mais en parler pour nit ñi xam ni persévérance moo indi tey nit woo ma, signeel ma, fay ma plus de 20 millions par exemple. Loolu c'est possible, xale yi mën nañ ko am. Te barke xaadimul xaadim, waxuma salaire de, waxuma salaire bi ñu waxante de, prime de signature laa wax.
Prime de signature.
Waaw, dafa ma fay prime de signature bu bëri. Prime de signature bi bokkul ak lii la ñuy wax waxee man waxante man ak yow, lii laa lay fay. Prime de signature xaalis la booy am rek, booy jot rek boo signé ba pare.
Waaw, mais Youssou, yëf jaraloon na ko, jaraloon na ko.
Am na ñeneen, yow bu la neexee nga laaj prime de signature, bu la beneen site woowee demande sa prime de signature lan la toll nga noonu yaay Bamba.
Waaw.
Lu xew? Kenn da laa gën a ay.
Déedéet.
Kenn da laa gën a mën métier bi.
Déedéet.
Ban site la ñuy seetaan heure bi samedi soir?
Feeling Dakar.
Ah mais voilà, donc loolu donc koy xam-xam sa bopp. Man damaa mës a fuuyu ma sax, des fois dama doon sama xarit naa leen damaa fuuy, dama ko mës a ngandal. Damaa bëgg xale yi di ngandal affaire yi comme grand yi ne ci télé yeeg réseau yi dañuy nappe di ngandal, na xale yëpp ngandal. Nit yaay xam sa valeur. Man boo xamul may kan, xam naa man may kan. Yow ba ma fekkee may cartonné ci rajo boobu noonu, toujours je dis, waa TFM dañ ma woo, ma dem fa en sapeur pompier, maa dem pour help leen pour ñu amaat audience. Nit da ngay gëm sa bopp. Man côté boobu laay doxee, te loolu laa bëgg Sénégalais yëpp, dama bëgg xale yëpp di doxee noonu. Àdduna yàllaa ko moom.
Moo ma woo ne ma ñaata lañ lay fay fii? Ma ne ko temps lañ may fay. Mu ne ma teg naa ci lii, teg naa ci oto. Ma ne ko prime de signature bi ñaata lay nekk?
Très bien.
Mu ne prime de signature bi ci temps lay nekk. Bougane na ko def ci enveloppe, saf la Birane Ndour a ko def ci enveloppe. Keroog bi ma koy jox, bi may dem di signer ak moom, ci sarele kër gi lañ ma jaarale. Kenn jaarale wu ma ci buntu kër gi, ci ginnaaw kër gi, ci waañ wi lañ ma jaarale. C'était pour éviter que ñëpp xam ne maa ngi dem kër Youssou Ndour. Bi may jox prime de signature bi itam, ca taatu géej ba, géej ga la ma ko joxee. Man ak maam Sira Konaté ñoo ànd, ma def ko ci enveloppe bu niis ba rek. Ma jot enveloppe bi rek, taal sama oto. Te man su ma amee xéewal damay yàkkamte gis sama papa ak sama yaay. Xaw ma lu tax, su ma amee lu baax, su ma amee dara, xaalis bu bëri, damay yàkkamti daw jox leen ko. Barki Xaadimul Xaadim, ay millions yu bëri, barki Alaaji Fàllu. Noonu laa jëlee enveloppe bi ne maam Sira kañ daw gaaw sama papa, kañ daw gaaw sama yaay. Maam Sira Konaté que j'embrasse très fort. Ñu ànd, ma dem. Sama papa bi ma ko yeewee ndeysaan ak t-shirt bi, sama papa ay t-shirt lay yendoo, footballeur la.
Ndeysaan.
Bi ma ko tàllalee xaalis bi rek dafa tiit. Ma ne ko yéen a ko moom, jël leen, ma may leen man.
Ndeysaan.
Leur faire plaisir, juste ça me fait plaisir.
Ndeysaan.
Bi may dem awma essence, sama yaay laaj loo ma al foofu 2000 yu ma jëndee essence.
Ndeysaan.
Voilà, c'est ça. Barki Serigne Touba, xaalis bëri mu yëkkati ca këram ga ndeysaan. Moom itam terrain rek la jëndoon, bàyyi ko noonu. Ah papa.
Mu tabax donc.
Bu tabaxul lu muy def, da koy jaay wala mu takk ci ñaareel. Am na fit bi mais du ko def. Man la fi fekk. Man de bu ma la mayee million, tant que jeexul, chaque instant naa la laaj loo ci def. Ku neex nga invité tey rek.
Bokk na ci li gën a neex, li gën a sedd xol quand même, vraiment. Teral sa waajur, xañ na looloo tax sax succès bi tey ci TFM.
C'est c'est important.
Macha Allah, nga am fa succès ba nga xamante ni bii.
Important.
Mën naa ni ñu wax dëgg Yàlla, ñun bettuñu xam sa talent. Mais kenn xaarul woon.